Sax ma daal di tëb information parce que dama ko coché woon déjà. Mu nekk coow loo xam ne également mu ngi nekk ci plateau yi wala ci ëttu taskatu xibaar yi. Donc diggante donc journal bi di Kéwoulo ak lii di Xalaat TV, ñoom ñooñee nag coow daal dinay dugg rek seen diggante, te kenn waralu ko ku dul ki nga xam ne moom la ñuy woowee le général Moussa Fall. Donc ba tey ci régime bu Macky Sall, donc kenn ku ci nekk kii di défendre keneen ka yi tamit daal di jàpp ne rek yow mi waroo défendre ki nga xam ne moo nekk le général Moussa Fall, ginnaaw coow li nga xam ne ndey donc daal dinañ koy teg ci ndoddam ci régime bu Macky Sall ba tey.
Am na solo bu baax, umul. Am na solo de vraiment. Ah, parce que moom fi mu toll
Tuuti tuuti res nag ma fàtte ko.
Dëkk bi moom vraiment. Kenn ku ci nekk yaa ngi défendre la ngay défendre. Waaye kenn ku ci nekk yaa ngi défendre soit ñaari yi am, da ngay défendre dëgg wala nga défendre fen. Da ngay défendre lii dëgg wala nga défendre lu dul dëgg. Te lu dul dëgg mooy lan? Ay kàcc. Ku waxul dëgg wax leneen.
Wax la ci res.
Mu ngi noonu. Léegi nag dafa am ay médias yoo xamante ne umul nañu waxante dëgg. Xam nga nettali leen histoire bi déjà nu mu demee, parce que mbir mi nu mu demee mooy Xalaat TV dafa def ab taxaw seetlu comme ni ñu koy defee chaque jour. Ñu nekk ay vraiment ay journaliste modèle yoo xamante ne askanu Sénégal ñëpp dañ leen di bàyyi xel. Ñëpp ñi ngi rafetlu seen liggéey, ñëpp ñi ngi rafetlu ni ñu koy defee aussi. Xam nga rafetlu sa liggéey rek doyul, mais ni ñu koy defee aussi dafa nekk loo xamante ne dañ koy rafetlu. Vraiment ci ay investigation yi nga xam ne ñu ngi koy def, di ko jox askan bi.
Bien sûr, oui.
Mais nekk média boo xamante ni yàgg nañoo xeex injustice, parce que bokkul ak Allô Sénégal bi nga xam ne démb la judd. Yàgg na ci toile bi, te boobu ba tey lam doon xeex démb la loo doon xeex tey. Kon jàpp nañu ni cause bu noble lay xeex. Parce que dama jàpp ni say waxi démb moom bu méngoowoo ak say waxi tey, c'est parce que la ngay xeex gëm nga ko. La ngay wax wala la ngay xeex gëm nga ko. Léegi nag mbir mi lu leen lu dul dañu daal di seetlu nii Kéwoulo dafay défendre de temps en temps kii di général Moussa Fall. Général Moussa Fall bi nga xamante ni déjà Pape Abdoulaye Touré boole na ko ci plainte am bi. Parce que dañu jàpp ne yenn ordre yi ci moom la daal di jóge. Réew mi amoon na fu mu tolloon ci jafe-jafe. Amoon na fu mu tolloon ci tiis, ci naqar. Waaye réew mi am na fu mu tolloon foo xamante ne dañoo sàngoon ak i deret. Mu nekkoon lu metti lool ca jamono jooju noonu. Ñu jàpp ni général Moussa Fall am na ci part de responsabilité. Léegi nag ñu naan kookee nga xamante ne mooy général Moussa Fall, loxoom takk na wala loxoom takkul. Ñu gis benn média boo xamante ni moom daal kenn du laal général Moussa Fall, kenn du wax ci général Moussa Fall lu ñaaw. Kenn du génne ay ayibu général Moussa Fall. Waaye kenn du nettali wala ngay fàttali nan la fi général Moussa Fall nekkee woon. Maanaam ñoom daal boo gisee ni dañuy raxas chaque jour ginnaawu général Moussa Fall. Léegi nag ñoom ñu def constat boobu. Gannaaw bu ñu defee constat bi nag, ñu daal di ci indi ay preuve, andiwaat, rappelé waat encore une fois taxawaay général Moussa Fall ci Sénégal ba ñu ko defee général ak léegi. Lan ban taxawaay la doon taxaw? Ndax ba askan bi soxlaa jox na ko? Ndax àndul woon ci li Macky Sall bëggoon? Ndax bokkul woon ci ñi manigancé ñi fat suñuy doom? Mu nekk ay question yoo xam ne dañ koo daal di samp. Ñoom ñu indiwaat lu ci baree baree bari ci parcours am teg. Daal ni nag nit ku mel ni jàppul, ñoom jàppuñu ni nit ku mel ni média bu toll ni Kéwoulo war na kaa war a mën a défendre. Ma nekk nag loo xamante ni ànd naa ci lool. Parce que man maa mës a ñëw, maa njëkk a toog daan ni yenn média yi déjà waruñoo may ñenn ñi ñuy refaire leurs images, maanaam di leen invité pour ñu ñëw ak li fi jot a am ci Sénégal ak liñ leen tudd. Neewuñu nag ñoom ñoo ko def. Nay leer, mais ci liñ leen di tudd. Nekk ay mbër yoo xamante ni, ay mbër yoo xam ne, ay mbir yoo xamante ni yow boo koy fàttaliku amaana sa rangoñ dina dal ci sa dënn. Wala sa xol dina tooy, wala sax doo bëgg a yeggale la ngay xalaat, ndax tellement dafa metti. Mettit gi mu metti ba yegg ca lool, ndax dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan. Am ñu ci tëj, am ci ñu ci ñàkk seen liggéey, am ñu ci torturé, am ñoo xamante ni ci la ñu réeree ba tey. Kon loolu boo koy fàttaliwaat du nekk loo xam ni luy neex ci sa xol lay doon. Léegi nag ca loolu ngay fàttalikuwaat am lu lay metti, am ca nit boo xam ne dañ ko caa tudd. Neewuñ moo def, neewuñ deful, encore une fois bu kenn dagg samay wax. Léegi nag kookee yow heure boo xëyee di ko setal, heure boo xëyee di ko layal, heure boo xëyee di ko baleel ginnaawam, heure boo xëyee di ko foroteel ginnaawam, heure boo xëyee di ko maaseel ginnaawam. Ñu ne nag loolu vraiment ci nit boo xamante ni dañu naan ay loxoom dafa takk, yoon setalagu ko, keneen setalagu ko, yow nga ne yaa koy setal. Foofu la mbir ma commencé. Ñoom nag ñu daal di jàpp ni Kéwoulo warta am taxawaay boobu. Parce que nit ki umul keroog ba ñu invité RTS Kii di Aly Ngouille Ndiaye. Maa la ko njëkk a wax.
Bien sûr, oui.
Parce que nee naa la ñoom dañuy yëg lu ñu yëgul. Aly Ngouille Ndiaye ba muy dem RTS, Aly Ngouille Ndiaye ci dossier yi ñu koy tudd, du ci dossier ArcelorMittal bi kese. Am na ci yeneen i dossier yoo xamante ni dañ ko ci doon tudd. Ay scandale tant de milliards ñu ngi ko ciy tudd, néew ma moom la, néew ma du moom. Léegi man ma jàpp ni nit bu mel noonu, nit bi nga xamante ni dañ koy tudd ci mbir, dara dafay amoon mu rangé wu ci benn côté. Kooku waroo koo may opportunité muy ñëw di jéem a weddi tuuma ak di jéem a semer benn doute ci boppu askan bi. Te dama ko waxee woon ci d'accord ma woon invitation Aly Ngouille Ndiaye ca RTS. Noonu laay waxee Kéwoulo ni d'accord ma kii di général Moussa Fall. Gannaawam gii ngeen di ragg. Jot naa caa taataan nag ñu ni ay mbokk lañu, waaye mbokk ma ne ak xarita ca bokk yam. Information information la.
Bokk ndey ak bokk bàyyi ca bokk.
Bokk maam ak bokk ndijaay ak bokk leneen a ca bokk yam. Fii dossier bu ñëw dañ koy teg ci table bi, traité ko. Dañ koy traité nag, du question da dañ cay par wala duñ ca par, waaye dañ cay wax la nga xam ni moom la ñu jàppee ni mooy suñu dëgg. Te képp kuñ ca woo it ñu jàpp ni la ñu nekk ci loolu mooy dëgg ba keroog ñu gis leneen. Ndax yaa ngi may dégg boobu?
Bien sûr, oui.
Léegi nag kon man jàpp ma ne benn général Moussa Fall nekk mbokk warta tax nga bëgg a di ko raxas. Fii nii ku fi sa ndijaay defoon dara, danga naan na yoon def liggéeyam. Ku fi sa papa defoon dara, na yoon def liggéeyam. Alalu askan bi xamuñu ci papa ak yaay, na yoon def liggéeyam comme niñ koy waxee ci papa jàmbur yi, ci yaayi jàmbur yi. Fii ku fi papa jàmbur jël alalu réew mi, dañ naan na yoon def liggéeyam. Kon ñun ñi ci suñu famille bu fa amoon koo xamante ni nekkee woon ci réew mi lu dul di sàcc, di jël alalu réew mi di ko lekk, umul dañ naan na yoon def liggéeyam. Man dama jàpp ni nag média bii warta am parparloo, warta am xarit, warta am àndandoo. Kan ngay xaritool? Ki nekk ci dëgg.
Intérêt askan.
Kan ngay xaritool? Ki nga xamante ni ba réew mi soxlaa jox nga ko. Kan ngay xaritool? Ki ñu déggul ci wàllum détournement, dégguñu ko ci wàllum escroquerie, dégguñu ko ci wàllum leneen ak leneen ak leneen, ci recel, ci complice, leneen ak leneen ak leneen. Kooku ngay défendre. Mais koo xamante ne ay jalooreem fii ba moom xam na général Moussa Fall depuis ba mu wàccee ba léegi da nga koo gis mu wax?
Dégguñu ko.
Général Moussa Fall lu ne xew na ci réew mi, da nga ko dégg mu def poste?
Non.
Léegi nag lim lay jàngal rek mooy lenn li. Comme que dama ni la, waxuma la général Moussa Fall daa fay nag de. Dama ni la dañoo am ay opposants milliardaires yoo xam ne dañoo nekk ci réew mi di xool yenn médias yi, di leen dugalal alal ju dul jeex pour ñu di leen défendre. Am na ci réew mi de, bul jàpp ne amu fi. Ay opposants milliardaires la ñu àndal, ñoo xamante ne dañoo root ci alalu askan bi ba doyal, génnee milliard teg ci table bi du dara ci ñoom. Yow tey bu ñu ne la génneel 10 000 pour nga génne ko, foog nga woote. Woo ma ñaan, woo Lamine pour génne ko. Yow ñoom nag bu ñu nee leen génne leen milliard, dañ koy génne teg ko ci table bi. Kon nag man mënumaa comprendre ab nit boo xamante ne li fi xewoon lépp dañ ko ciy tudd. Yow nga toog naan da nga koy défendre. Loolu mënta, loolu man mënuma ko concevoir umul. Nañ waxante dëgg. Te nag li ngay incarné mooy yow média bu modèle ngeen, ci dëgg ngeen di dox. Nit ki booy dox ci dëgg, amul sujet boo xamante ne sujet bi da nga ciy traité demi mesure. Fii amul benn sujet bu ñu fiy ñëw ñu ciy traité demi mesure. Kii suñu xarit la wala kii suñu àndandoo la, amu ci. Lu ñëw dañ ciy wax Waaw.
dëgg. Lijjanti moom après lay doon.
Man de awma sujet tabou. Ku ma naan kii xaaral ma raayalal ko biiram, wala kii xaaral ma wokkal ko boppam, amu ci. Parce que lekkuma alalu jàmbur te Allô Sénégal fii lekkuñu alalu benn homme politique ba war a mën a toog di neexal kenn. Ñun bu ñuy rangé wu ci côté population bi la ñuy rangé wu. Parfois nag di nga dégg yenn journalistes yi ñu naan la journaliste du prendre position. Loolu tubaab bee ko def ci seen bopp, loolu lañ ñu jàngal. Journaliste ankay dafa war a jël position. Xam nga ban position la war a jël? Position dëgg, position fa dëgg féete. Foofu la journaliste bi war a féete. Parfois ñu naan la waaw, en tant que journaliste, yow journaliste nga war a lan nga. Dañoo jàngi ba jàngi jotee, defi suñu formation, yor suñu diplôme, noo toog xam lu ñu war a wax ak lu ñu war ta wax. Boo jàppee ni ca la ñuy wax nag dañ caa far, fa dëgg ne lañ far. Mais dama jàpp ne en tant que média bi mel ni te Kéwoulo, ak importance bi leen sénégalais yi jox, ak ni ñu leen wegee, ak ni ñu leen respecté, man gëw ma ni waras nañoo war a mën a ragg ginnaaw kenn. Nañ waxante dëgg. Yow bu dara amee yaa ciy def sa ay investigation, ñëw toog, askan bi da la déglu, nga di leen tojal. Kooku man gëw ma ni kon dossier Oumou Khayri dama ciy dem defi ay recherche, ñëw teg ko ci table bi. Mais dossier Ndeye Astou, comme que Ndeye Astou moom sama cousin la, sama cousine la, donc du ma wax ci moom bu baax. Wala damay xool nu mu gën a rafetee ma wax ko ci moom, wala damay xool nan laay jéem a manipuler benn masse bi, gëmloo leen ni leen. Xam nga parfois am na journaliste yoo xam ne wallaahi doo leen déglu ba xam lu ñu bëgg a wax exactement, parce que ñoo ko tay.
Ñoo ko tey di la bëgg a léeral réeral ci seeni wax. Duñ la wax ànd naag kii, duñ la wax ànd naag kii. Te gis nga, ragal a féete day xañ a wërsëg, ragal a féete day xañ a wërsëg. Ñoo koy tey. Am na ay journalistes yoo xamante ne fii nii ci Sénégal fii nii, xamoo fu ñu féete. Xam nga ndax lan? Loolu mooy dëggantaan manipuler, parce que nit ki booy wax, boo nee A nga bëgg a wax, damaa jàpp ne dangaa war a wax A ba ñëpp xam ne A nga bëgg a wax. Boo nee B nga bëgg a wax, nga ni B ba ku lay seetaan xam ni B nga bëgg a wax. Waaye munoo bàyyi A, bàyyi B, ne ci diggante A ak B. Loolu amul. Amul benn lettre ñu ne la lettre bi moo nekk ci diggante A ak B. Diggante A ak B amul beneen lettre. Soit da nga naan ca A nga ne, soit nga ne ca B nga ne. Mais manipulation am na ci ñoo xam ne dañoo mën a manipuler, te du ci Kéwoulo kese laay wax de. Am na ci ñoo xamante ni média fii ci Sénégal, doo leen xool ba ni Macky Sall la ñu àndal. Mais ci seeni kàddu dañuy manipuler, di manipuler, di manipuler ba ngay xool leen ni ñii, est-ce que ñii, est-ce que askan bi ñoom xam nañ ñii dañuy manipuler? Am na fi. Te noonu la fi baree. Man de du ma toog di ragal ginnaaw kenn ku may dégg si milliards. Du ma toog di ragal ginnaaw kenn koo xam ne dama laa dégg si ay ñu naan da ngaa recruter ay nervi. Te du ma fi dalal man. Xanaa Allô Sénégal bu ko neexee mu dalal leen, waaye man du ma janoo kenn koo xamante ne umul dañ lay dégg si ay affaire de scandale tant de milliards. Dañ lay dégg scandale tant de millions. Dañ lay dégg si ay détourne, ci ay faatum bakkanu nit. Dañ lay dégg si ay nervi, dañ lay dégg si lu bon. Man de du ma la dalal, man de du ma waxtaan ak yow. Wallaay, Allô Sénégal nag bu ko neexee moom mën na leen a dalal ci kër gi, parce que moom entreprise la, entreprise de boppam la yor. Su ko neexee mu ne damay xool benn Aly Ngouille Ndiaye, comme kay moo demoon fële, naa ko jël. Aly Ngouille Ndiaye kaay, léegi yow lañu invité. Ma ne doo toog ak man, xanaa nga toog ak Oumou Khayri, ndax li ngay toog di wax dama la ca ba, te bu ma la ca bawul dinañ songoo ci plateau bi. Balaa loolu di ma ca fekk, dama dul toog ak yow, umul.
Am invité di xul ak moom, mës nga ko.
Dama dul toog ak yow. Gis nga, am na ñoo xamante ne média bi ñoo fa fi war a jël seen responsabilité. Gis nga, am na ñoo xam ne waruñu leen a bàyyi ñuy semer benn doute ci boppu askan bi. Am na ci ñoo xam ne umul waruñu leen a mën a may yenn opportunité yi ñuy refaire leurs images. Am na ci ñoo xamante ni tey waruñu leen a may ay opportunité ñu bëgg a semer ci boppu askan bi naan est-ce que ñii ñi leen di wax, est-ce que dëgg la?
Di ko mettre en doute.
Ousmane Sonko, gis nga, ba mu nekkee ci opposition bi la commencé wax ba ni mu nekkee ci pouvoir bi. Ousmane Sonko, encore une fois, ay waxam jalu muus la, bis boo ko waxee fekk fa dara. Beneen bu ci des, musuñoo wax lu ñu naan du dëgg. Lum ñu waxoon, lum ñu mës a wax, xanaa kay yàgg mu yàgg moo ciy am. Mais yegg si moom dañ ko ciy def, te buñ ca yeggsee di nga ne Ousmane Sonko waxoon na ko. Dossier 250 milliards bii, Ousmane Sonko wax na ko. Lii ñu doon toppee Madiambal ba mu daw, Ousmane Sonko ba muy nekk ci opposition bi la ko wax. Dossier ArcelorMittal bii, Ousmane Sonko yàgg nañu koo wax. La ñenn ñi nekkee woon ca gouvernement Macky Sall, Ousmane Sonko yàgg nañu koo wax, dañ caa yegg seegul woon. Dette cachée bii, Ousmane Sonko yàgg nañu koo wax, dañ cee yegg seegul woon. Waaye nag umul kooku noonu, nit bu mel noonu di nga ko jël di ko tëkkalee ak ay waxam, di nga ko jël di ko tëkkale ak nit boo xamante ne dañ koy tudd ci mbir. Umul, gis nga, nañ waxante dëgg. Fii ñaar yi moo fi am, wax naa la ko sànq. Gis nga, yenn dossier yii kenn tudd la ci, kenn tudd ma ci, te am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci gouvernement Macky Sall ak ñoo diiñ, kenn tudd leen ci. Il faut que ñuy fàttali loolu. Du gouvernement Macky Sall, Pape Malick Ndour, Macky Sall, benn nu mu tudd, Amadou Ba, du ñoom kese ñooy gouvernement bi. Gouvernement bi ay nit yu bari lañ, mais am na si ñoo xam ne kenn tudd leen ci benn dossier. Waaye léegi lu tax yow ñoom ñu baleen kenn tudd leen ci yenn benn dossier, yow ñu tudd la ci dossier Oumou Khayri yow? Léegi man ma toog naan dama lay layal, du yow, te ñu ba fi say moroom tudd la si. Lu tax ñu tudd la si? Boo si amul tànk, am nga si loxo wala nga am si bopp. Ñett yi moo ci mën a ne. Maanaam boo ci xamul dara, xam nga ko ci xam dara, wala yow yaa ngi woon ci biir. Man na kooku du ma toog di la layal, du ma toog di la layal. Déjà boo leen toog di la layal, di nga ñàkk sa crédibilité. Te ñi nga xamante ni damaa jàpp ni ay nit lañu yu dëggu, dootuñ la déglooti, parce que doo yor sa connexion. Lii site internet connexion la de. Nit ki du jël connexion di ko ñàkk ci ay manipulation. Du ko jël di ko ñàkk ci nit boo xamante ni boo waxee, bu ñu xoolee ba ca biir la nga wax dara du ca dëgg. Nit ñi duñ ci yàq seen temps. Ñii xam nañu lu ñuy seetaan ak ñi dul seetaan. Léegi nag man dama jàpp ni Kéwoulo TV départ bu baax la amoon, ak amoon départ. Dama ko conjugué au passé de, ndax remarqué nga boobu?
Bien sûr, oui.
Dama ko conjugué au passé. Ak amoon départ bu baax. Lépp luy information danga daan xaama dem Kéwoulo TV déglu ko, ndax ñoom kat dañuy def ay investigation ci mbir lu leer nañ lañ lay tegal. Mais mbaa xam nga ni fa mu nekkoon léegi nekkatu fa.
Ndax lan?
Ndax lii ñuy def nii.
Lii ñuy def nii tax na ñañu amoon ñàkk nañu leen, ña leen doon topp ci yoonu dëgg daanaka toppatuñu leen. Te loolu nag, man du ma liggéey sama média ba mu yegsi fii mu yegsi. Ñëpp xam ma ci crédibilité, ñëpp xam ma ci wax dëgg, ñëpp xam ma ci défendre dëgg. Umu ma xëy suba benn kulunaa jóge fële dama fay xaalis nan ma ragal ma sama ginnaaw, ma di la ragal sama ginnaaw, waaye yow askan bee ma la gën a, parce que ca la nga may fay amaana ci sama alal la, man ci loolu lañ lay toppee. Kon duma ko nangu. Duma ko nangu. Il va falloir que nag ñu xoolaat suñu bopp. Il va falloir que ñu xoolaat suñu bopp, replier wu sur soi, au-delà de nous, ñu xoolaat, xoolaat, def autocritique, posé waat suñu bopp: ñooy kan ñun? Ñooy kan bay wax nit ñi duñu déglu? Duñu kenn de, mais dañoo nekk ci place bu ñii dañuy seetaan bu ñu nekkul ëpp ñu leen xam-xam de. Lépp loo fi wax ñoo la ko gën a xam. Da ngay fàtte ñu fàttali la. Nga fàtte tur ñu fàttali la. Kon ñooñu gënuñu leen a xam li xew ci réew mi. Juste Yàlla daf ñoo boole ci nit ñiy wax, ñun ñuy déglu. Yàlla nag bu la boolee ci nit ñiy wax ñu di la déglu, umul del wax lu waxu, del wax loo xam, te del wax dëgg. C'est important, del wax dëgg. Lu la dëgg mayul, ay kàcc du la ko may.
Du la ko may.
Lu la dëgg mayul, manipulation du la ko may. Mën na jàll nag début bi, mais suba ginnaaw suba day feeñ, day feeñ. Man nag kenn damaa jaralul alal, dama kaa jaralul kër, jaraluma ko, oto jaraluma ko. Te lag may jox sama alal nga may jox, tax nga toog di ragg gannaaw kenn. Ragguma gannaaw kenn, neexaluma kenn, lekkuma dërëmu kenn. Dërëmu Allô Sénégal laay lekk. Lu ñëw, je suis à l'aise, ma wax ci normalement. Waaye nag duma ci wax pour sàggi sab sag, duma ci wax pour sosal la, mais dama cay wax la nga xamante ni moom laa jàppee muy dëgg. Te suba boo ma ci woowaatee, la ma jàppee waat muy dëgg, loolu laa la cay wax. Il va falloir que ñu xoolaat suñu bopp encore une fois. Ku ñu yàpp rek, ay wax a tax mu yàpp ñu. Ku ñu yàpp, ay jëf a tax mu yàpp ñu. Koo xamante ne yow ni lay tudd ci wàllum nit ñi gaañu, nga toog naan di ko ragg ndax lan? Sa mbokk la. Média bi amul mbokk, amul xarit. Fii information la ñu wax. Information nag bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn. Parfois nga joxe information bu la neexul, waaye da nga koy joxe. Sànq maa ngi la koy wax, maa ngi naan lan front bee di FDR, maa ngi joxe information mais neexuma. Xam nga lu tax? Sama liggéey la, dama ko war a joxe, mais neexuma sax.
Obligation.
Mais dama koy joxe ca na mu waree. Kéwoulo nag umul bu defee bu xeef bu lee la mu amoon dina ko ñàkk, te général Moussa Fall jaru ko.
En tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek ndey, daanaka waxtu waa daal dinañuy dàpp, ñu jeexale ko ak li nga xam ne moo nekk conférence de presse bi nga xam ne donc gouvernement bi mu ngi koy annoncé, donc ci li nga xam ne moo nekk kaddu, donc modéré par madame Marie-Rose Khady Fatou Faye mi nga xam ne moo nekk le porte-parole du gouvernement. Donc ñu war a waxtaan ci li nga xam ne moo nekk trois points. Benn bi daal di ñeel lii di opération de réorganisation et de sécurisation de l'espace public. Waaye tamit moom ba nga xam ne donc monsieur Mouhamadou Bamba Cissé moo ko daal di gérer, ak les gestions des inondations et bilan des opérations hivernales, donc géré par monsieur Cheikh Tidiane Dièye. Donc troisième point bi jëm ci li nga xam ne moo nekk rentrée scolaire di ubbi tam école, l'année qui concerne 2025 2026. Donc boobule donc domaine aussi géré par monsieur Moustapha donc Mamba Guirassy. Donc ñu ngi annoncé ni ki ëllëg lay doon 10 fan ci weerum octobre ci atum 2025 bi.